Ko gàddu ko ci war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Xerawlu leen nu sant Soxna Jaara ngir munu meli tax na sampi daara. Bu leen ma tàngam lu bu leen ma tàngal, bu leen naxal ndoxum ki leen di tànqal. Celantu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xol, ma ubbi seeni bopp, ngeen génne seen waagaani xol tataatan. Maam Jaara waa melaku naanul yaa bon. Taw na Bawal, taw na Kajoor, taw Njaambur ba wala ngaan kumar alak doot jaambur. Waaloo ngi walwali di gental waalo ngir naan ci géejub doomi Asta Waalo. Ñépp a ngi mus ci sab liggéey ba Saalum Fuuta futi ku nan sagan ni maalum. Yakkal nga waa géej gi, yakkal waa jeeri ba ñépp gi jal. Yow bayoo fu joore, baykat nga, bay nga bayu yaa di ndandi. Jigéen ñi booyal nañu yow nga dem ba Ndindi. Jigéen ñi soxla lañu, yaa doon soxna ndaanaan nga um nga lambi doomi soxna. Tëkkale la ak jigéen ñi bu sabaali xaw naa araam. Mel na ni Yàlla ak yaali di tudd seen doom yii di tudd Ahmadul Xadim. Xaw naa araam, mel na ni Yàlla ak Yàlla di tudd seen doom di tudd Ahmadul Xadim. Araam na ngir moom rekkaatan yéen ba. Jaara ma Maam Jaara ma fiiru Poroxaan na xoo doonoo ngi detam bay coroxaan ma jokkañ waaja daaway ngën ji yoon nen ba yoon nen fal ko muy xut bopp boroomam. Di tax way wi wolof tama dégg yaaram Mbàkke dama bëgg gaay jàngul xam boroomam.
Ak muña mën a muña ma tax daawul jàmbat, ak mënoon a muña ma tax la muy boole liggéey ba ko war yépp ca këram, mu boole ci taxawaayu ab sëriñam, ab sangam, Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. Doonoon koo xam ne it ku bari woon kersa la, ndax boole na ci kersa. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna mimma adraka min kalaami nubuwati al ula fa ida lam tastaxi fasna ma chita. Nit ki daal boo amul kersa na seet lu ko neex mu def ko. Kon kersa mooy diine, diine mooy kersa. Soxna Jaara ku amoon kersa la. Waaye nag axlaaqul muhaddaba mooy jikko yu rafet yu mat. Te jikko mooy diine, diine mooy jikko. Bu ñu waxee jikko ju rafet mooy diine ju rafet, mooy diine ju mat. Ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy wax dafa wax ne: innama bu'istu li utammima mahasin al axlaaq, innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Kon li ko andi woon mooy jikko yu mat, kon diine ko andi woon. Kon ci ngay déggee ne diine mënta mat te jikko matul, waaye jikko mënta mat te diine matul. Te diine yi diine jigal yépp nga di ko jëf, jikko lay defar. Julli day tee def lu ñaaw, jikko la. Koor day tax a ragal Yàlla, jikko la. Lu ci nekk ci ay jëf la muy jur mooy wane ne jikko ju rafet lay doon. Jikko ju rafet nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li gën a diis ci balance su jaam bi ëllëg mooy jikko ju rafet. Lan mooy jikko ju rafet? Mooy njekk, baax. Njekk ci boppam, baax ci boppam mooy jikko ju rafet. Yonent bi bañ ko laajee lan mooy njekk, dana al birru husnul xuluq. Njekk, baax mooy jikko ju rafet. Kon bu nit jikkoom matee rek, mi ngi ci njekk, mi ngi ci lu baax. Soxna si nag jikko yu mat la amoon, ndax jikko ju rafet ji moo tax mu mën a jëflante ak la ko boroomam digal, waaye mën a jëflante ak mbindeef yi ci ay teggin, ci ak muñ, ci yar, ci ak dal, waaye ci yitte ju rëy. Boole woon ci ca jikko yooyu mu tudd ca taybul kalaami, mooy wax ju teey, ku teeyoon ay wax la moom Soxna Jaara. Mu ne wama bil xawli miksaara, waaye ay waxam sax bari wutoon, ku néew ay wax la. Te ku ne xam na lan njariñ la làmboo néewi wax ci lu amul njariñ. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na: man samata naja, képp ku noppi mucc. Nga xam ne lu am solo la Mu nekkoon ku néew ay kaddu moom soxna Jaaratullah. Mu ne bokk na ci jikko yi ko Yàlla mooñe woon mooy soxna si mooy ku daan taqoo ab néegam la, talaazumul bayt xawfallah bariha bi taatin wa ibadatin wa asqaara. Moom day foo ko mas a fekk bu nekkul ca liggéey ba ko war, ma nga ca néegam. Waaye lan la fay nekkee? Jàng alquran. Lan la fay nekkee? Ay nawaafil, ay azkaar. Bu guddi gi jotee nan lay def, ak bu bëccëg gi def jotee nan lay def? Mu ne alaylu qaa'imatu wal yawmu saa'imatu turaqibu rabb ijlalan wa iftaara. Bu guddee muy taxaw di nafila, ku mënoon na nafila la moom soxna Jaara. Waaye nag bu bëccëgee muy woor, boole ci di fuglu boroomam subhanahu wa taala. Waaye tu'ti wa tut'imu miskinan wa saa'ilatan tuwassilu rahma ixfaan wa izhaara. Doonoon ku mën a joxe aw ñam di leele, di dimbale way ñàkk yi muy miskin yi, waaye it di jokk ak bokk ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Loolu ci jikko yi ko Yàlla defaloon la moom soxna Jaaratullah. Rafet jikko googoo tax ñu wax ne daana wut lu ay séri lënk ràbbu la ko. Buñ ko ràbbee ba indil ko ko, moo koy joxeel boppam, waaye ku mu ko jox danaan la soxna Anta Njaay la ko jox, muy way juru Seex Sidil Muxtaar ak Sëriñ Afiya. Nga xam ne jekk jikko jooju moo tax moo koy joxeel boppam ba noppi wax ne soxna Anta la ko jox. Ku gis soxna Anta boo koy sant na ko Mbàkke yére yi rafet na, mu ne xam naa loolu Mariama Bousso. Loolu jikko ju rafet ak mën a jokk moo taxoon mu nekkoon ci doxin woowu mu doon dox. Nekk koo xam ne it li Sëriñ Muusaa ko wax radiyallahu taala anhu, day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér maam Jaaratullah. Ndax topp sa boroom day war téef, ndax moo tax Yàlla sàkk jaam yi wàcce ko ci kaw suuf. Waaye jigéen nag da koo digal bu toppee boroomam mu topp boroom këram. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne jigéen de bu jullee waxtoom, woor weeru kooram, sàmm pëyam, topp boroom këram, dañ koy wax bu ëllëgee tànnal ci bunti àjjana yi bu la neex nga tàbbi ci. Loolu la alayhi salaatu salaam wax: ida sallat al maratu xamsaha wa saamat sahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha tadxulu min ayi baabin shaat min abwaabil janna. Moo tax kon day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam. Kon gis nga ne topp ndigal googoo tax mu nekk taxawkatu guddi, nekk ab woorkat, nekk ab berukat ci di tudd Yàlla waxtu nekk. Waaye it mu boole ca nag jikko ju mat jooju ko Yàlla mooñaale, soxna su bari sutura te am worma, mooy soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso.
Jaara ngir ñépp ñéppoo ko gàddu dem ci war di koy boole siyaare kañaanal Jaaratulaay.